Waaw, nu ma ko déggee, maanaam gis nga man instant ay waxu Siteu ak Balla Gaye, taluma loolu, taluma loolu de. Moo fi kenn publicité wu ma tos, sama yoon nekku si. Te parce que lii nii ma am rek lu ma ñor la. Xam nga yow instant da ngaa yaakaar ni lii nii si lu sérieux la de. Lijjantiwu ma ay combat Siteu ak yooyu, lijjant sama yoon nekku ci.
Balla Gaye.
Lijjantiwu ma leen.
Ah.
Sama yoon nekku ci.
Sa diggante Kirikou.
Bii cas grave la.
Ci Kiri Caacoo loolooy làmb.
Non, Balla Gaye Siteu nga war
Sama yoon nekkul ci combat bi. Combat yu neexul yooyu neexul. Sama yoon nekku ci. Guddi yi ku nekk na nga lijjanti sa bopp, lijjanti sa bopp. Non, il faut que ma mer.
Aziz yàgg na taxaw ba yàgg na taxaw.
Waaye yow xoolal kii di fi wax ay waxu ka ma fi wax waxu Aziz ak kii, yow ñaari mbër yi nga ma tuddal.
Mais ñoom ñoo tëgg combat bi, kon nga war def.
Ma ne Buñ ko tuddee tamit nañ dem xooli ñu leen ko publicité. Sama yoon nekkul ci combat. Gis nga man sëriñ, man am na yoo xam nekkuma ci de.
Kon bàyyi combat bu ko tëgg.
Man kenn du ma sakketoo.
Non, sa combat ak Tigri Thiadio bàyyi bu gën a kon
Mais man pour di lamb, man ku ma tëggul tamit da ngay dem xooli keneen. Bou Siteu, promoteur yi, ñaata promoteur ñoo fi nekk? Da nga yaakaar damaa nekk fii naan benn promoteur la. Promoteur yi bëri nañ fi.
Da nga am niveau de.
Ñu baax ñoo fi nekk. Gaston Production mu ngi fi di tëgg ay lamb yu neex.
Waaw, jàmbaar.
Jàmbaar, jàmbaar, heure bu tëj, heure bu tëggee ñu tëj stade bi.
Franc ak Eumeu Sène.
Waaw.
Fallou Ndiaye sax mi
Yooyu noonu yëpp ay Fallou Ndiaye ngi nii. Promoteur numéro 1.
Ñoom teg grand événement.
Tey jii nii promoteur bu fi ñemee bay tëgg ba ay boo yu am ful si Fallou Ndiaye nga ko gisee. Fallou Ndiaye moo feeñal boo yëpp. Ñoo ñëpp ay promoteur lañ.
Nangu naa yooyu yëpp li wax yëpp nangu naa.
Xam nga kon Bou Siteu, man am na yoo xam nekkatuma ci.
Mais sa turandoo la.
Ku bëgg ñu liggéey ñu liggéey, ku bëgg sàkk ko Bou Siteu, ku bëgg sàkkatoo Bou Siteu nga waaye nga puus na la waaye yow maa nekkati ci yooyu yow. Ah, mais mu ngi ci forme bu doy waar parce que day liggéey, day liggéey, ñoom ñëpp dañuy liggéey, dañuy liggéey, may liggéey te parce que ñoo bokk aar bi.
Combat non ko faral.
Nga ne waaye déggul lu ma la wax, man instant yi affaire bi ñu ma takkal nii looloo moom fi.
Non, 115 millions moom bu si di nga génne moom.
Non, du cadre génnee de.
Non, di nga génne parce que
Mais gis nga am na leen loo xam te ni affaire.
Woo na Gris Bordeaux.
Woo ko.
Kan?
Woo Gris Bordeaux.
Stéphane.
Président de lutte.
Ci affaire bi ñu la taxal nii quoi, comme mooy seen président.
Waaw, mooy comme lu ma la wax rek, lépp affaire u sàqatoo la. Gis nga gars yi nañuy bàyyi di ubbi benn affaire di sàqatoo maay président diw, te yow buñ tuddee benn xale ci làmb nga ne yow yaay président ancien jeune leader yi, te yow génnoo sax.
Défendre ko.
Défendre Bou Siteu. Mais kooku xale la, lan lay 115 millions bu ma ko yoroon dinaa toog fii kon heure bii nii, kon heure bii leneen la ñuy wax.
Man ñaari kër yi moom bu ñu.
Gis nga patriote yi sax ñoo la gën a xam ne lii ñuy waxal Bou Siteu dañuy sos.
Ah.
Ndax xam nañ ni ma mel ci jeunesse bi, xam nañ ni ma mel ci ba pare projet bi dama si daj lu doy waar.
Sonn nga si de.
Dama sonn si projet bi.
Mais lii bu amee da ngay woo sa président, wax ak waxtaan ak moom.
Loolu président waxtaan ak moom.
Gris Bordeaux aw ma lenn lu ma koy wax, aw ma lenn lu ma koy wax lu dul ñaanal ko jàmm, Yàlla defal ko jàmm. Li nga xam te ne moom la géré, Yàlla na ko Yàlla xam nga bàyyi mu eggali li nga xam te ne nii moom mooy loolu.
Woo sa adversaire ci Gris Thiacho mën na si dara.
Waaw, affaire yi leen la rek.
Waxtaanal ci Gris Thiacho, moom am na si ay connaissance.
Non, noonu la demee nag ci Gris Thiacho nag maa ngi xaar promoteur yi nañ ñëw ma may ko sax ndax tapet la.
Ah.
Waaw, tapet bu mag la ta tapetu Grand Dakar.
Lu tax ngeen tàpp?
Maanaam Grand Dakar boo fa duggee di wër tapet mooy ci Gris Thiacho.
Ah.
Yaa ngi défier si Gris Thiacho de.
Mais luy défier booy boo man ma am neuf victoire ci làmb, dugg nekkaat ci beneen sport king boxing.
King boxing. Am fa deux victoires.
Ci Gris Thiacho tapet la. Ci Gris Thiacho bu ñu doon bëri dama koy du ma bëri ak moom, dama koy duma ba mu daw génn stade bi.
Mais nag Khalil, xam nga problème am na, 115 millions yi lekk na.
Waaw.
Te gis naa ku ma message léegi ne mu paree moom beneen bi ñu yóbbu leen MMA. Fay ko 200 millions.
Moom beneen.
Maanaam mën a fay 115 millions yi si des nag mu téye ko moom si bopp.
Beneen wala Petit Lo rek.
Beneen la gars yi.
Wallaahi, mais gis nga gis man du ma ragal, man du ma ragal. Belende il faut que mu xaar na ma xaar.
Mu bañ a yàqam.
Jarul yàqamti. Mais moom mu ngi ci, est-ce que xam nga ne Belende maa ko njëkk a dugg si MMA, maa njëkk a dugg Belende si MMA. Kon gande yàgg-yàgg dinañ daje.
Quoi.
Ah.
Yàgg-yàgg dinañ daje ci MMA bi. Man yàqamtiwuma kenn.
Non Serigne, barki Sëñ Tuubaa, Serigne
Man nekkuma fii di yàqamti kenn biir Géejawaay.
Belende kay.
Géejawaay léegi la nii rek. Man li may li maanaam foule bi may dégager biir Géejawaay amul benn mbër bu koy dégager fii.
Non, bu mënoo yore ñuy 120.
Foule bi may dégager, man du ma mbëru koñ. Man gaynde laa, man jàmbaar laa.
Oui.
Man tey la neex nii rek, mais géej waay, man li ma fiy dégager si ful, amul benn boy bu koy dégager si ful. Tey la neex sax yenn dawkatu peloton yi di daw ci yenn boy mbër yi rek, mais man Bou Siteu, li ma fiy génnee ci ful, amul kenn ku koy génnee ci ful.
Boo jëloon Belende rek mu neex.
Waaw.
Sa niveau lamb moom léegi wàcc na.
Xam nga man du ma mbëru koñ. Man maay mbëru jeunesse bi.
Non, dafa nang Khalil kii.
Petit Lo tapet la. Gis nga ay Petit Lo yii nii, est-ce que xam nga ne ñooñu dañoo am baayu mbër moo tax mooy loolu? Maanaam dañoo am ay papa yu mbër yoo xam te ñoo leen di tëbal. Fan yii rek maa ngi dégg Tafa Gueye, fils de tigre, xawma tapet la du tus.
Ñëwagul yow it bu.
Ñëwagul, bu ñëwee fi ma duma la duma yu metti. Sa papa xam na koy Bou Siteu bu baax. Mais gis non, am na leen loo xam te ne nii xoolal dafa war a dëj ci làmb. Mais ay affaire doomu Tafa Gueye de may gis ay yenn chroniqueurs yi di ko di monter photo.
Waaw, amul droit bëre.
Naan booy baa ngi ñëw, booy bi nii ci fils de tigre tapet nga.
Mais ñooñu seen niveau la ñu bëgg a wàcc.
Boo kiiwee nga dem laaj ma sa papa Tafa Gueye 2.
Booy fële nekkoon na doon
Dama laaj baayam sax, laaj ma sa baay Tafa Gueye
Booy doon karaté de, booy doon karaté.
Non, am na leen loo xam ne gis nga yenn chroniqueurs yi, xanaa xam yenn chroniqueurs ñoom ñoo bokk, ñoom ñoo gën a yàq làmb.
Seen niveau la ñu bëgg a wàcc.
Mais xoolal Bou Siteu lu mu def ci làmb.
Booy boobu Gréco romain la def.
Doomu Tafa Gueye 2 boo xam ne xamul tus ci làmb.
Gréco la def de.
Naan day boxe.
Gréco la def.
Boobu doon lutte de.
Di benn affaire naan nii di boxe boxe yoo xam te ne yow sa garde yi garde tapet ngay teg.
Non. Kooku Gréco la def.
Xam ngeen kii nag dafa bëgg a rey boppam.
Man ma jaar ci king boxing ngeen may wax doomu Tafa Gueye 2.
Kooku Gréco la def.
Doo tus booy.
Gréco.
Tapet nga te boo ñëwee fii naa la duma duma yu metti.
Oui, lu leer
Non, kii mënul yore ñi 115 millions.
Sa baay nga may laaj.
Léegi mënul nekk, mënul ko téye léegi.
Affaire yi am nga ay link de. Gis nga lamb ji ay affaire kii mooy doomu mbër, loolu dafiy jeex.
Ban baayam Tarabaxa wala?
Baayam Tafa Gueye 2, laaj ma sa baay Tafa Gueye 2.
Ah.
Tafa maanaam baayam dafa xam samay qualité.
Courant moo commencé.
Déedéet, yow kooku daan la Tarabaxa.
Non, baayam laa wax.
Courant moo commencé.
Ah.
Tafa Gueye 1.
Ñu deux nag.
Ma laaj papam, papam xam na man qualité yi nekk ci man.
Waa deux nag.
Te booy xaw ma fils de tigre, xaw ma boo fi ñëwee naa la duma duma yi metti nga ma ay.
Tafa.
Ay doomu Tafa Gueye
Xam ngeen kii Babacar ngeen kii 115 millions yi mu yoreel gars yi. Dafa bëgg a dee benn yoon, bëgg
Waaw.
Yow mënoo bàyyi 115 millions.
Mais 115 millions moom di nga ko
Mais Serigne, 115 millions yëpp Belende mën na ko jox.
Mais booy bi
Mën na ko jox.
Mu yomb, mu yomb.
Dégg lu ma la wax, man am na yoo xam sax du ma si débat. Non, du ma si débat loo xam te ne amul.
115 millions amul.
Mais gis nga 115 millions boo demee bay takkal Bou Siteu di toog si pere di tudd turu Bou Siteu, affaire de diffamation la.
Oui.
Affaire toléré. Ousmane Sonko wax na ko de, gars yi damay toléré léegi damay diffamation.
Xale yi ne yow la ñuy topp.
Waaw, gis nga jeunesse bi ñu Bou Siteu lañ bëgg, mais gars yi bàyyi leen soxor, jeunesse bi man lañ bëgg, jeunesse bi Bou Siteu lañ bëgg. Du ma mus a dugg nungu sin.
Di nga dem nag 115 millions.
Waaye yow.
Mais Serigne, am na looy négocier te da nga ko war a laaj. Parce que moom niveau am egg na ba MMA, mu gis ñu gis victoire yi mu génne. Tapha Tine daan na sa diggante combat Tapha Tine MMA.
Wax nga dëgg.
Non, Tapha Tine moom, ah mais nag yow ba ma demee Abidjan, maag Tapha Tine ñoo bokkoon benn appartement. Muy préparé Balla Gaye 2.
Non, bàyyi xaritoo bi nag.
Da ngeen di mayante xaalis.
Maanaam dañoo toog waxtaan ci ay yeneen lien.
Yow kon lamb am nga ci xarit quoi.
Non, dañoo waxtaan ci yeneen lien yoo xam te ni bokkul lien yu lamb. Man kooku suma waay la.
Déedéet.
Non, du cadre tapet.
Non, léegi nag
Te parce que Bou Siteu, man jeunesse bi dañ ma yaakaar.
Waaw.
Kon su ma gisee ku may dugal ci loo xam te ne nii damay sànq sax, damay sànq lu Bou Siteu.
Lan la?
Tafa Gueye 2 dañoo dégg maa Tafa Gueye Tapha Tine dañoo waxtaan si yeneen i lien biir Abidjan.
Tapha Tine.
Macha Allah.
Maanaam du ngeen bëre daal.
Lien yu làmb.
Malick ñaa ngi fi.
Macha Allah.
Non, Malick Niang dégg naa dañ ko opéré sax, dañ ko ñaanal Yàlla defal ko mu wér.
Serigne.
Sunu bi lañ opéré.
Gis Ndiago Ada Fass moom mooy indi liis. Ah. Serigne, waxal loolu.
Waaye doo ko bàyyi yow nga naan ko lii man ñooñu may xaar ñu bëre.
moo wax dara.
Man may xaar ñooñu bëre, ma ñëw samp suma ndënd. Yéen seen yéen xamatoo leen sama qualité.
Ñu ngaa song Liss Ndiago.
Maanaam yéegi xamatoo leen qualité Bou Siteu, fàtte ngeen Bou Siteu. Man 2016 laa dugg ci làmb, am naa 9 victoire ci làmb.
Ñaata defet?
Bul tudd defee di bu yàq sama émission booy.
Eh, bul
Non, yow booy da nga koo quoi. Non, affaire koo ngay def.
Mais am nga defet quand même.
Non, bu mais boo nee am nga defet, neen am nga ay ñaar ñett yooyu, mais bul ne bul souligner. Non, bul souligner.
Mais si Faramaren ne da
Non, bul wax loolu.
Sa victoire.
9 victoire laa am ci làmb.
Sa victoire bi.
Man ma am 4 défaites nga ma ay.
Mais si Faramaren, si Faramaren ne da ko soxla.
Waaye bàyyi ma, waaye ñooñu ku leen xam ci làmb, man dama teel a marqué suma empreinte yi.
Macha Allah, bu kontaan nañ si yow.
Eh, Dame Junior ak Laurent Ndiago, loo ci wax, d'accord?
Kan?
Dame Junior ak Laurent Ndiago, d'accord nga ko baax?
Boy.
Waaye déggoo lu ma la wax, man yow Laurent revanche.
Yàkka.
Man Laurent.
San.
Man soxla waan naa revanche boobu.
Ndax Bou Siteu dama war a defaat retour ci biir làmb.
Laurent temps daa ñor de.
Man damaa am mbooloo. Man li may mobiliser amul booy bu koy mobiliser biir Guédiawaye.
Laurent temps daa ñor Laurent temps daa ñor de.
Kii Laurent da ko téye dóor ko si MMA yi ba ñu.
Waaw.
Ay, dama bàyyi yow. Laurent Ndiago ñaari combat yi ñu bëree moo ko duma duma yi métti, génnee ko lamb ji.
Waaw, léegi Laurent biir bi la lay teg, daa am biir.
Te léegi dafa am biir, te man ku am biir laa gën a mën a bëreel.
Cukeel cukeel, gis naa si moom cukeel sax.
Waaw, ci kiri caacoo daal gaan instant yi promoteur yi laay toog di ko.
Yow Laurent moo door Cikiri Caajo daan ko, yow ngay laaj Cikiri. Ba pare bëgg a jël Laurent.
Kontaan naa si yow bu kontaan nañ si yow.
Waaw, kontaan naa si yow, di nuyu Baye Fall Saloum Saloum, sama mara bi, di ko sant bu baax a baax a baax. Ah waaw, borom Thiès, di ko nuyu bu baax a baax, di ko sant, di sant kilifa yi may ñaanal, di nuyu ku si mel ni Youssou Mbaye transporteur. Youssou Mbaye maa ngi koy sant, di nuyu Ñas Teranga, Ñas Teranga maa ngi koy sant, borom fas yi xam nga. Waaw, di nuyu kilifa yi ñaanal Bou Siteu, di nuyu diaspora bi, ku si mel ni sama boy sone, ku si mel ni Fallou, fan yi la ma yónnee ay protéines yu bëri. Fallou mu ngi ba Amérique, di ko nuyu bu baax, koo xam te ni Baye Fall la, waaw, nekk doomu Géejawaay. Waaw, di nuyu gars yi nekk si diaspora bi ñëpp, képp ku nekk si Amérique bi rek maa lay nuyu, di jaale tamit benn dëj bu ma jógee nii Kër Mbay Fall. Waaw, ku si mel ni ndeysaan Cheikh Lo, Cheikh Lo maa ngi koy jaale Modou Lo bu baax a baax a baax. Cheikh Lo koo xam te ni jantal bërëde la, falaa jógee nii Kër Mbay Fall si dëj bi, di ko ñaanal xam nga. Waaw, di ko jaale waa Kër Mbay Fall bi ñëpp, di ko jaale waa Géejawaay bi, koo xam te ne xam nga, waaw, nit ku baax la woon ndeysaan, doon jaay ay moto, doon sambale ay engin, waaw, nekkoon mécanicien engin, di ko jaale àdduna daal, di ko jaale Modou Lo bu baax a baax a baax, nekkoon koo xam te du suñu waay la woon. Waaw, Kër Mbay Fall laa jógee si dëj bi, di nuyu àdduna xam nga. Waaw, di nuyu daal ñëpp daal, maa ngi sant ñëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu ku si mel ne ñoom Maa Sulay, Maa Sulay maa lay bégee bu baax a baax, di sant tamit ñi nga xam te ne xam nga ñu ngi si diaspora bi, kaaw bi, ku si mel ni ñoom benn borom Tëngeej. Waaw, doomu nday Maa Sulay la xam nga, mafia ñoom Maa Sulay bi, waa gàlle bi ñëpp, Amérique bi, maa leen nuyu bu baax a baax a baax, di sant àdduna, di man ñi ma bëgg rek a ma sonal. Waaw, man ñi ma bëgg rek a ma sonal. Waaw, mais maa ngi sant àdduna, di sant ñëpp. Waaw, su ma fi toogee di lim daal du ma fi jógee quoi. Di sant Ifa Ka promoteur, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyu diaspora bi ñëpp.
Jërëjëf, macha Allah.
Non.